Bokkul ak kenn ci téléphone. Téléphone rek bàyyi ko ci loxoom. Touba Kër Ñang communication chez Mamor, vente en gros ak demi gros, lépp loo xam ne dafa jëm ci téléphone wala batterie wala flash car, écran, connecteur, chargeur, back cover, habillage, accessoire pour bépp réparation wu téléphone. Loo soxla ñu réparer la sa téléphone, matériel ba moom am na ko. Maam dafay dem ba Chine, dem Dubaï, indi marché.
Yi fi teew, ñu ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di nuyu fans club yi yeeg mbër yi, di nuyu Zos, di nuyu Ada Fass ak sama yeneen gars yi nga xamante ne samay rakk yi nga xam ne ñoom ñooy relève yi war a ñëw. Ñu ngi leen di ziar ñoom ñëpp, bàyyiwuñu kenn, di leen masalu coono tamit. Waaw, ñun leen moo fi indi woon pour bégal leen rek. Te Yàlla def na ñëw nañ, suñu adversaire ñëwagul. Depuis 5 heures ñu ngi fi. Am na loo xamante ne tey bu ñëwee pour bégal leen rek, bu ñu gisul suñu adversaire mënuñ ci dara. Dañ koy ñaanal Yàlla nag, yal na ko jàmm téye. Waaw, ci barke Seydina Mohamed. Ah, di ñaan Yàlla gàmmu gi nga xam ne moom lañ jóge, képp ku ñaan loo fi ñaan rek, yal na ko Yàlla nangu.
Amiin.
Waaw, képp ku fa jëlee gaañu gaañu wala, yal na la Yàlla wéral ak jàmm ci barke Seydina Mohamed.
Amiin.
Di leen baalu àq yéen ñëpp. Ñi ma àndal nag, maa ngi leen di sant, di leen gërëm, di sant Mathia Préra, sama rakk ji, sama féetewoo, di sant waa Écurie Waalo ñëpp, bàyyiwuma kenn. Ah, di sant képp koo xamante dëkk nga biir Géejawaay, bàyyiwuma fenn. Su ma cité rek damay juum. Géejawaay gi yëpp maa ngi leen ñaanal Yàlla na Yàlla defal jàmm. Cité ba ma dëkk, Modou Mbaye, bruit bi bari na.
Waaw.
Doo xam ku feebar ak ku feebarul.
Waaw.
Maa ngi leen di baalu àq baax a baax a baax.
Waaw.
Ci coono bi nga xam ne maa ngi leen koy teg.
Dëgg la.
Xam nga àq dafa sew. Xaw ma ndax am bruit bi may def, ndax am na ñu mu neex ak ñu mu neexul. Moo tax maa ngi leen di baalu àq baax a baax a baax. Di ñaan Yàlla, Yàlla na fi Yàlla def jàmm. Ah.
Amiin.
Sama gars yi, fan si yeeg ñëpp, fan su mbër yi nga xam ñoom ñoo ñëw, Yàlla na Yàlla defal jàmm yéen ñëpp.
Amiin.
Ci barki Seydina Muhammad. Ah.
Amiin.
Bëgg naa leen, jërëjëf, merci beaucoup.
Am na solo, mais nag da ngaa jóg taxaw, foo bëgg a dem?
Nooy def?
Kaay tax ñu tuuti rek balaa ngaa dem, parce que yow àdduna gëj nañ laa dégg, yaa ngi en direct sur la 2STV, nga war a bëri ak Siteu. Choix bi, pourquoi le choix de Siteu?
Waaw, Modou Mbaye, xam nga yar dafa baax ci doomu aadama.
Waaw.
Lu mu la may rek ko xañ. Yar.
Waaw.
Te xale bi dafa ma ko war ba mu jeex tàkk.
Siteu.
Waaw, sa façon de communication. Foofu rek laay yem. Parce que nit tamit doone da nga bëgg a daje teg sa mag.
Waaw.
Doo ko delloo, doo ko jox cër bi.
Waaw.
Parce que ñun dañoo tarbiwu. Yaa ngi dégg, ba yegg fi ñu war a yegg.
Waaw.
Ñi ñu war a bëreel ñu nekk ci kaw, dañ leen jox cër. Te cër boobu dañoo gis mu jox ñu ko.
Jox leen.
Moo tax ñu ne xaaral ñu may ko sens.
Ngeen may ko.
Mais du leneen nag.
Du leneen.
Loolu kese la, waaw.
Mais Lac de Guiers bëre ak Siteu, loolu combat la bu am solo ci Siteu wala combat la boo xamante dafa yóbbu Lac de Guiers fu sori?
Non, amul fu ma yóbbu nag, man, sincèrement parler.
Ah, kon pourquoi nga choisir kon yar bi?
Parce que non, parce que dafa am lu ma wan.
Ok.
Xam nga doomu aadama am na looy wan nit ki rek, day am amour may la sens. Loolu ma wan nag moo tax ma am sens, moo tax ma may ko sens. Waaw.
Ma koy dégg mu ne amul lenn loo xamante ne dina ko calculer ci yow, amul lenn loo xamante ne mu ngi koy teg xel ci yow. Li mu am moom la gëm te moom la wër te loolu la lay indil te ci loolu lay amee ndam ci sa kaw.
Waaw, baax nañ bàyyi ba yegg ci loolu.
Mais yow loo ciy wax? Sénégal ñi ngi lay seetaan.
Ndax moom ci boppam li mu indi moom la, loolu la may
Loolu la nee na teg ko sa kaw daan la dem.
Bu ko tegee ci man dina tàng ci moom de.
Ah.
Lu leer laa la toog ma toog fii nii rek depuis 5 heures ba léegi.
Waaw.
Buux naa lu ndaw de.
Ah.
Lu leer laa la wax. Dara masque marga sànq maa ngi wax ak moom ci bopp. Maa ngi ko na ñëw ñu lijjanti ñu lijjanti ñu dem suñu yoon. Xam naa amul solo. Maa ngi koy nuyu suñu papa ju baax ju Pass Marga. Yal na la Yàlla defal jàmm, père. Yàlla may la wér ak gudd fan. Nekk na papa ju baax nag.
Lac de Guiers 2, Sénégal ñoo ma yónni ñu ne sa diggante ak Siteu, bu arbitre sifflé ndax da ngay dox dem?
Nga xam damay dox dem.
Waaw.
Waaw, mais sama adversaire bu fi nekkul du ma mën a wax damay dox.
Mais Sénégal ñoo ne ma laaj la, tontul waa Sénégal.
Waa Sénégal.
Waaw.
Léegi damay tontu waa Sénégal.
Waaw.
Fu mu teg tànkam ma teg ko.
Fu mu teg tànkam?
Ma fekk ko.
Bu ko teggee def nii.
Déggul ma, fu mu teg ma fekk ko. Amul rëgg.
Yéen a Jàkkaarloo, ñu ngi lay jaajëfal bu baax.
Incha Allah. Jaajëf, maa ngi remercier ñëpp.
Jaajëf, kontaan nañu bu baax a baax a baax ci Lac de Guiers numéro 2. Macha Allah, am na solo, am na solo. Mansour, le temps ministre di ñëw rek ñu ko.
Bu baax bi.
Mbaye Lu.
Mbaye.
Waaw.
Maa ngi lay ziar bu baax a baax. Momo Ngom la star. Ak groupe bi waa Pap Pape Pape Seck.
Waaw.
Maa ngi leen di ziar bu baax a baax.
Ndeysaan.
Loolu dugg mu neex.
Macha Allah.
Di gërëm di leen sant.
Am na solo, kontaan nañ ci moom bu baax a baax. Aada, nuyu naa la.
Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Laa hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Jërëjëfe borom Touba, jërëjëfe borom Touba, jërëjëfe borom Touba, jërëjëfe Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasul doo la al misbah karafa. Maodo, maa ngi lay nuyu, di la fay, di la ziar, di nuyu ñu toog ci plateau bi yëpp. Waa CNG maa ngi nuyu, nuyu waa UCG, nuyu Mansour, nuyu Papa Sow, nuyu waa Jàmbaar Production bi yëpp. Di sant sama gaay bu baax a baax a baax, sama gaay, sama supporter yi toog fële, maa ngi leen di sant bu baax a baax a baax. Waaw, du nuyu ñëpp rek. Waaw, bu ma limee rek damay juum, ndaxte magu Fass instant dañ ma ne te la ñu wax. Waaw, nañ jëf rek, jaajëf Modou.
Gars yi, il faut ngeen di may Aada muy wax li muy wax, ngeen mën koo dégg. Jàpp leen si rek, waa ñoo far, jàpp leen si, am na solo. Aada, Mansour dafa wax ci kàddoom liggéey bu am solo bi nga xamante àndandoon nañu génn ci mbedd mi liggéey ko, muy ànd ak ñi nga xamante mooy ministère de la jeunesse ak UCG, for mbalit, bale, lépp rek ngir defar suñu dëkk Sénégal. Ñi ngi toog, àdduna ñi ngi ñuy seetaan. Geste boobu, lan ngeen ci wax?
Waaw, geste bu noble, geste bu nice, mais geste bu doy waar aussi.
Bi nga ko defee ba pare, loo yëg?
Ba dama yéeg ci oto mbalit bi, gars yi joxuñ ma masque.
Waaw, ngay bëgg a gaañu.
Waa ji dawal dawal bi yéex, ma ne ko gaawal.
Ok.
Gars yi am ñu ma woo ba Italie, naan ma: "Ah, ñun dañ laa gis, comprendre, ñun tamit dañ la gis si oto mbalit bi, mbaa da ngay liggéey ci mbalit bi léegi?"
Macha Allah.
Dégg, mais mu nekk loo xamante ne Sénégalais rafet nañu geste bi trop trop. Parce que y a pas de sous-métier. Tey ñu bëri ñu ngi may woo di ma demander naan ma UCG nan la ñuy def ba liggéey ak moom. Tey bu ñu demee ba Sénégal, UCG ñi ni di xëccoo di liggéey foofu. Te bu njëkk koo doon mbalit mu daw.
Dëgg la.
Wax dëgg Yàlla, UCG def na liggéey bu rëy a rëy.
Dëgg la.
Kon du may def lu dul rek gën leen encouragé ca kaw ca kanam.
Macha Allah. Ada, loo wax ci loolu, journée bi ñu ànd wala guddi gi ñu ànd liggéey?
Waaw, loolu nice, dañ ko nice lu rek, ndaxte ñuy liggéey UCG suñu ay mag lañ, ñuy suñu ay rakk lañ, ñuy suñu ay frère lañ, ndaxte suñu dëkk la ñuy liggéeyal. Waaw, suñu dëkk la ñuy liggéeyal. Tey jii bu ñu defarul suñu dëkk, ñun waruñu ko yàq. Te UCG ay jàmbaar lañ, heure bu nekk boo leen romb yaa ngi leen fekk si tali ci mbedd yu bale réew. Kon dañ leen di delloo njukkal waa UCG, ñu ñoo leen di delloo njukkal bu baax a baax a baax.
Macha Allah. Am na solo.
Di ne tamit dañoo fier sol seen tenue.
Waaw.
Dañoo fier pour sol seen tenue.
Waaw.
Pour liggéeyal suñu réew.
Ndeysaan.
Ndaxte amuñ loolu suñu réew.
Ndeysaan.
Jaajëf.
Macha Allah, mbokk yi, loolu lu am solo la. Xanaa ñi nga xamante ne ñoo jiite réew mi, ñi nga xamante ne ñoom ñooy suñu ay kilifa, war nañu gën a xoolaat mbër yi ni ñu leen di xoolee. Lii amul kenn ku ko njëkk a def. Waa làmb ñoo njëkk a def lii, génn dem wane li nga xamante ne ni mooy li Sénégalais bi war a def. Lii ci citoyenneté la bokk, ci civisme la bokk. Kon ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax. Monsieur le président Meissa Ndiaye, ñu ngi lay nuyu.
Kon ñu ngi lay fay. Di nuyu mbooloo bi yëpp. Di tàmbali si nuyoo bi par le promoteur Mansour.
Ñu wax ci nu ñu war a traité suuf si. Bu dee suuf soo xamante ne mosuñ ci bay te mu mës a recevoir engrais de fond, bépp xeetu engrais de fond, damay natt ñaari bouchon wu Green OK yu yemoo 15 ba 18 litres ndox, ma pulvériser ci kaw suuf si nga xamante ne mosuñ ci bay te mu am engrais de fond ci diiru 2 ba 3 fan laata ma ji. Ma pulvériser benn quantité bu 7 ba 8 pulvérisateur wala siwo ndox yu 15 ba 18 litres hectare bu nekk. Bu dee toolu ceeb, mboq, dugub, gerte boo xamante ne mus nañ cee bay, damay natt ñaari bouchon Green OK ci 15 ba 18 litres ndox, ma pulvériser ci kaw NPK yi ci suuf si bu dee appliqué nañ ko, ak itam ci kaw urée bi bu dee appliqué nañ ko. Jàppaleen ne NPK mooy azote, phosphore, potassium. Damay pulvériser quantité wu 7 ba 8 pulvérisateur wala siwo ndox ci 15 ba 18 litres hectare bu nekk. Jàppaleen ne boo leen di pulvériser Green OK ci suuf si da.